Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moussa Moussa Sida, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si écurie Colobane Mbooloo, ñu seet ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Médina, mu war a bëree nag combat ak ki nga kenn ngay bëree sax waa Balla Jam Ñaajo. Mu nekk démb nag gis nañ def nañ benn face to face, nañ ko bàyyi mu nuyu dugg si waxtaan bi. Champion ma.
Waaw, ñu ngi lay fay Fatma Dia, di la ñaan dalal ak jàmm. Xam nga, di la wax waaw, fii sa kër la, comme yow yàgg nga fi ñëw, xam nga, ñu ngi lay nuyu, waaw, di la dalal ak jàmm. Waaw, mooy loolu. Di nuyu Colobane mbooloo bi ñëpp. Waaw, di nuyu mbër yi fi nekk ñëpp, ak ñoom Ndiol Séeréer, Ibou Afia, Sida bu anti ñëpp, xam nga, booy Jobaas imposé ñëpp, ñu ngi leen di bëggee daal ama. Waaw, di bëggee sama staff ñëpp, waaw, comme noonu.
Di ko félicité waat nag bu baax a baax moom Ibou Afia, ko li ma waxoon rek, di ko ñaanal jàmma, ndam li jikko ci barke yonent bi. Su ma amatee ay combat tamit, Yàlla defal ko ay ndam, ndax nekk xale bu yaru la franchement, di ko ñaanal jàmm. Kon li ma waxoon rek, mu nekk koo xamante ne moom sama lonko la, mais léegi combat bi daa taxaw rek mu bàyyi woon, loolooy problème bi. Ndeysaan. Aca nga jëm ci combat boo xamante ne macha Allah, ren su ma juumul def nga trois combats.
Waaw, def naa trois combats. Waaw, di si jaaraale, xam nga, di si nuyaale Fallou Ndiaye ak Ndiaye production bi yëpp, xam nga, di leen wax ñetti combat am ñoo ko tëgg. Waaw, di leen si bëgg, di leen rafetlu, xam nga, mënoon nañ jël yeneen mbër, xam nga, tëgg leen. Waaw, mais xam nga, ba ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Waaw, te duñ ma gën a gore quoi, waaw.
Nga jëm ci journée boo xamante ne mën naa wax ni combat bu am importance ci sa carrière la, ci côté waaj bi. Kon li nga wax rek, da nga ne combat bi du combat wax, combat jëf la.
Waaw, combat jëf la, ndax boobu ba léegi, xam nga, suñu premier combat dañoo ñëw taxaw, xam nga, di wax lu nekk, xam nga, di wax ay kàddu yoo xam ne, xam nga, après bu ñu demee ñëpp dañu xeeb. Waaw, te Médina ñu yareewu ñu noonu. Waaw, am na su lu nekkoon, dañu bàyyi loolu ñëw nekk ci leneen. Comme nga, waaw, kon tey nekkul dañu war a ñëw di ñoddi affaire banditisme wala affaire yooyu, ndax banditisme yarul làmb, xam nga. Waaw, léegi dañuy ñëw, xam nga, correct, ndax ñun ay noble lañ quoi, fi ñu dëkk ay noble lañ. Waaw, kon dañu war a ñëw def yëfi noble, mais du affaire de banditisme. Moo tax lu ñu waaye def rek dañ lay jégal bàll, waaw.
État physique bi, ñu gis ni combat bi nga jëloon ak bii am na différence ci wàllum état bi, dafa mel ni lépp continuité la.
Waaw, ñun xam nga rek, ñun ay xale leen, dañuy màgg, xam nga, di si waaw, di nuyu coach yi nekk fii yëpp. Waaw, coach yi yëpp ñu ngi leen di ziar, ku si mel ni ñoom Père Picha, xam nga, Père Sor Fall moom ménagère la, day mel ni, xam nga, day mel ni tamit coach la, da siy ñëw jàpp bu baax. Fi ñu bokk ndey bokk baay, ñu ñëpp ay sita bu anti ñëpp, xam nga. Waaw, te bañ bokkee ndey bokk baay, xam nga, waaw, dafa gën a yomb, affaire day yomb, waaw, comme noonu, billaahi, waaw.
Ci combat bi lan lañ mën a xaar ci Bouya?
Waaw, mobilisation bu am solo, xam nga, di woo Medina, Fass, Colobane, Grand Dakar, benn tali, Biscuiterie, Waagu Njaay, Jëppal, xam nga, Baobab, Grand Yoff, ñëpp, xam nga, Plateau, ñëpp maa ngi leen di woo, Wakaam, Yoff, sama dof bi, borom ndox bi, xam nga, maa ngi bëggee ñëpp, di leen wax ñu ñëw jàpp ci combat bi. Waaw, ndax combat bi mooy sama buntu làmb quoi, dama ko soxla, waaw.
Ñu gis adversaire bi dafa la ñeme, dégg nañ la mu ne moom yéen ñaar sax làmb boolewul woon, dafa am fu mu jugee moo tax mu jël.
Waaw, mais loolu yëpp, xam nga, loolu yëpp waxul làmb la. Ñun ñu ngi si làmb, xam nga, def deux combats, benn victoire, benn défaite. Waaw, ñun bu ñu def woon dara kon tey jii nii moom du ñu ñëw jël quoi. Xam nga, ñu ngi suñu yoonu làmb, moom nee na yàgg na ci affaire yi, amaana ñoo xam, amaana moom tey jii nii, xam nga, wax rek la si am quoi. Waaw, te man du ma wax luñ may xeebee wala du ma ñëw signature di woote loo xam ne nekkul ci man. Waaw, ndax heure bi expérience bi, xam nga, waaw, màgg na, kenn dootuma nax ci làmb.
D'accord. Da nga jàpp ni combat bi kon li nga war, da nga ne combat bi da nga war a confirmer, nga jàpp ni kon adversaire bi wax daanu ko.
Waaw, wax daanu ko fii, wax daanul kenn, da ngay liggéey rek, bu bis baa boo sumee ko stade, ku nekk xam di nga xam, waaw, kan moo doon liggéey ak kan moo doon caaxaan. Waaw, te bu arbitre sifflé moom, waaw, di leen jëflante quoi, di leen jëflante, dina xam ne bii di yooyu, barke Seydina Muhammad, bii di yooyu, xale bi yeewu na te xale bi màgg na.
Na nga tuddee yeewu na? Da nga jàpp ni sa premier combat nax giñ la naxoon ba tey dalaa jàpp.
Waaw, mais ndax boobu noonu tey jii nii moo ma def lii, moo ma gën a, Moo ma gën a modifié quoi, xam nga, di ko félicité waale moom Tapha Mané si victoire boobu, xam nga. Waaw, di ko ñaanal ay ndami ndami ndam. Waaw, mooy loolu. Mais xam nga loolu daf may yee ci lu bëri, barki Seydina Muhammad. Moo waaw, tey moo ma gën a yee si làmb quoi, moo ma gën a andiwaat. Waaw, te làmb bi dama ko soxla, barki Seydina Muhammad. Moo tax Ndakaaru ñëpp laay woo ñu ñëw jàpp ci. Waaw.
Moom nan la gën a mënee sa adversaire?
Xaw ma ko, man li ma andi laa gëm. Li ma andi laa gëm, barki Seydina.
Yow xeex bëre wala bëre?
Bëre bu saf sap, xeex bëre lu mu laaj. Waaw, barki Seydina Muhammad. Na ñun pare nañ ci lépp, Fatma Dia. Waaw, suñu paree woon duñ jëlaat combat bi, dañu bëri deful ay 2 semaines ñu waxaat ñu ne waaw dañ ko siy tegaat. Waaw.
Beneen mooy démb gis nañ ngeen def benn face to face, face to face bi ñëpp ñu ngi leen doon xaar, mais gis nañ ni dafa mujjee coow. Buñ ñëwee tey ci grand combat bi, gis nañ ni tey mbër ko li nga wax noble la, tey ñu gis ni coow li amoon na parfois. Léegi face to face yéen booy seen face to face du àgg, loolu pour yow lan la?
Waaw, xam nga ñun ñëpp ñu ngi woon ci salle bi quoi, comprendre nga. Amaana loolu ay détails la sax, xam nga. Ñoom ñëpp seen yaram moo tàngoon, est-ce que comprendre fi may waxee? Mais nit lu sa yaram tàng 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 tamit, xam nga, da ngay maîtriser quoi. Ndax démb man jot nañ ma fa xoos quoi si affaire bant, xam nga. Te man atte ma.
Mujjee ñaw.
Waaw, dama xam nga rek dama ñëw. Waaw, xam nga mu gaañu. Ñaanal naa Siteu bu anti ndam, ñoo bokk ikiri, dama koy ñaanal. Xam nga du ma daw laa ko ci ginnaaw nit, mais am naa droit ñaanal ko, est-ce que comprendre? Mais bu mu jàpp ni loolu moo tax ma ñëw, xam nga, di àtte wala dara, jàmm la. Yow jigéen nga, munoo yow ñooñu buñ la dóoree doo fa nekk. Ma balla ñu fa nekkoon ñëpp mënuñu àtte kenn, ñun kon ñun suñu wareef la ñu ñëw àtte, comprendre nga? Ba ma gaañee ñëw naa taxaw na ma gaañan xoolal li nga def, comprendre nga? Mu ne ma tey jii nii yow yaa fa taxaw, yaa fa dugal sa loxo. Tey mënoon naa andi beneen xeetu coow wala dara, mais damay jox cër ñi nga xamante ne ñoo toog foofu, mooy ñoo kilifa yi. Waaw, xam nga xaw ma sax la moom wàcc loolu, après dama wàcc dem ñibbi te sama deret génn na. Waaw, dama te xam nga xam naa ne teyu ko, xam naa ne teyu ko ndax du ma gis si ma jam, mais bu ma leeroon ni moom moo ko tey, waaw, kon mën na demee neneen, mais dama xam ne teyu ko, dama koy bàyyi dem xooli leneen, concentré wu sama bis, ndax man am naa bis quoi. Waaw. Waaw, mooy mobilisation bu rëy, di woo xam nga maire, autorités yi nekk fii ñëpp ñëw jàpp ci, xam nga, di woo Bira Fall borom, waaw, borom extérieur, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, ay poobar ñoom laay boobu, xam nga, Youssou Thiaro, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñëw jàpp ci làmb ji, Cheikh Ba, Bamba Fall, Zano Bokande, xam nga, Mamadou Diakhaby, xam nga, Ardo Sow, xam nga, ñëpp ñu ngi leen di béggee daal, xam nga, Pape 31 Malado, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee. Waaw, ay Seydou Baye Fall, Maam Góor Difoncé, ñëpp, xam nga, ñu ngi suñu limee dañuy juum quoi, barke Yàlla, di béggee sama boo yëpp, barke Alxuraanu Karim, di béggee Badiane Seri Dior, Baye Mouhamad, ñu ngi koy béggee bu baax, na moom da siy jàpp bu baax a baax a baax. Xam nga ñi may jàppal dafa bëri, barke Alxuraan, su ma toogee fii di lim du ma jóge, xam nga. Waaw, di béggee ñëpp, waaw, di woowaat ñëpp si combat bi, Medina, Fass, Colobane, Grand Dakar, Asalem, benn télé Bisteri, su ma limee damay jum daal, plateau ñëpp maa ngi leen di woo, di wax waaw gars yi nañ génn, waaw, jàppale Siteu bu anti, jàppale Cheikh Bouya comme ni ñu jàpp. Waaw, rendez-vous le 17. Waaw, di wax nañ ñëw jàppale Siteu bu anti, jàppale Cheikh Bouya comme ni ñu jàppale Ada Fass ak Gris Bordeaux. Waaw, ñu ndax ñun ay doomu Ndakaaru lañ. Waaw, wasalaam Fatma Dia, kontaan naa ci bu baax.
Fatma, ñoo ngi nuyu ñëpp gars yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, leen wax ni Ndakaaru ñëpp ko bokk, ñoo si bokk yam. Waaw, di woo nag kilifa yi nekk yëpp yi nekk si Medina bi, leen woo si làmb ji nii, làmb Cheikh Bouya bi, caatu Medina, pour gars yi ñëw jàppale ko. La maire Bamba Fall, waaw, la maire Bamba Fall, ñoo ngi lay woo ci combat bi, yàgg nga ñu jàppale, dañoo bëgg nag combat bi nga gën ko jàppale incha Allah. Ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñoo ngi lay woo si làmb ji nii, parce que tey jii làmb ji dañ si soxla benn mobilisation bu fort, parce que booy bi day demaat stade, dañoo bëgg tamit mu wane boppam. Waaw, nii noo Chéri Coumba Gaye, ñoo ngi lay woo ci combat bi, heure bu ñu ñëwee si yow nga jàppale ñu. Suñu maire Malado Sow, jàpp nga si làmb ji bu baax, bëgg nañ gën ci jàpp. Waaw, di woote Madior, waaw Madior, gars yëpp ñoo ngi la ñu woo, xaaral, ñëpp ñoo ngi la ñu woo, ñun bëgg nañ ngeen ñëw jàpp si làmb ji bu baax.
Marlo, ñu ngi lay woo nga jàpp ci làmb ji, xam nga, waaw, Madior Ville Dakar, Marlo, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci combat bi. Di woo nag, xam nga, dawalkatu scooter yëpp, ay ñoom Meloman, waaw, ay ñoom Mëgëy, xam nga, ay ñoom Aziz Badiane, xam nga, waaw, ay ñëpp ñu ngi leen di bëgg daal. Waaw, ay Lamine Badji, ñëpp ñu ngi leen di woo pour ñëw jàpp ci combat bi quoi, barke Seydina Mohamed. Di waaw, di bëggee tamit Seleman quoi, xam nga, di féliciter Dun tamit, Dun, waaw, Dun ñu ngi koy féliciter si làmb ji mu jóge, xam nga, di ñaanal Mañi Kéré si làmb ji mu jum, Yàlla may ko ci ndam bu sedd guy, xam nga, di bëggee mbëru Ndakaaru yëpp, képp ku ci am làmb, Yàlla na la Yàlla may ndam, ndam bu sedd guy, waaw, comme ñu booloo bokk ndey ak baay, waaw, wasalaam.
Yirim jaga oxe na mota kore.
Yaay na mai mofa ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota kore.